Ayca, mu ngi noonu. Nuyu di leen siyaar, di leen màggal, di leen seen wàccuwaay. Ku si nekk fi nga toog fekk na la fa ne la jàpp loxo, nuyu la comme ni ñuy nuyoo saa su ne. Mor Xobor Xobor la anti stress, kontaan reetaan mel ni ko nu coxotaan si pokotaan leer na Jaara bu sa borom ak seen people. Télé bi nga xamante ni macha Allah ñëpp koy xaar, seen en ligne la, mu ngi noonu. Ayca, tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy stade Alassane Djigo. Ku ñu fi woo mooy Tafa Production. Tafa Production nag tey dafa organiser match jigéen yoo xamante ni match bu nar a neex la, muy lawbay julo yi ñooy football tey seen biir di Super Mberaay ak ñi nga xamante ni ñooy les jeunesses de Dakar. Tey Mor Xobor Xobor def ay daagu daagu dëggeen bàyyi ñëw fii nga xamante ne mooy stade Alassane Djigo. Tey nag dina mel ne laaxu banaana bu waaye dina mel ne nag lu dof ya tout sax ñu ne bii. Ay ca mu ngi noonu, ma ànd ak sama cadreur bi nga xamante ni kenn du moom, muy càndum. Macha Allah, Yàlla na sa jàmm yàgg. Léegi xamu nu ñuy def, dañuy def ay daagu daagu dëggeen bàyyi. Daa mel ni équipe yi ñu ngi pare. Ñu xool équipe yi tuuti ñëwaat. Aja doom yaay, mu ngi noonu. Comme niñ la ko waxee woon rek, tey nag dañoo taxaw ak ki nga xamante ni mooy capitaine équipe bi. Soxna si, nuyu naa la.
Waaw, fay nañ la sëñ bi.
Tur bi nan la?
Kumba.
Kumba, kii dina dugal càndum. Xam nga lu tax? Sama turandoo yaay la, macha Allah. Dafa mel ni seen équipe bi nu mu tudd?
Suñu équipe bi Mbeeraay.
Super Mbeeraay.
Super Mbeeraay, waaw.
Tey yéen ak ñan yéenay jongante?
Ñun ak xale yi jeunesse de Dakar.
Lan ngeen fas yéene def xale yi, wala xale yi ñoo leen fas yéene def?
Non, xale yi duñ seen morom. Seeni mag lañ, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm moo la mën a wax noo toogee.
Dégg naa dëgg.
Ñun ba ñuy fubal, xale yi fubaluñ, xale yi foowee wuñu mas.
Dégg naa dëgg.
Xale yi téléphone lañ foowee te ñun dañoo fubal. Ndol daa ji karatéka, basket, duñu moroom xale yi.
En tant que capitaine, ban équipe, ban poste ngay fubal?
Man latéral lay fubal.
Latéral ngay fubal.
Waaw.
Mais est-ce que mën nga dékku excentré?
Waaw.
Lu mu daw nga daw.
Lu mu daw ma daw ko. Dama pare.
Dégg nga ñu bii wala déggoo ñu bii?
Bii bañ a dugal bii, tuddee ko sama borom kër. Bii bu rëy.
Kontaan reetaan man.
Maa ngi ñëw.
Ayca, mu ngi noonu. Ñu ngi taxaw ak gardien de but Super Mberaay. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Aji Saliou.
Aji Saliou, borom jàppandal xaban, macha Allah. Soxna si, yow yaa nar a góor match bi?
Waaw, maa nar a góor lu neex.
Engagé nga de.
Maa ngi nii daal. Ñu fas yéenee ñaan 3-0 rek.
Góol kon yow da nga bëgg a góol ba mu jeex te doo
Waaw, biir dugg.
Ah, xale Xale yi ma gis gaaw nañ de.
dugg, maa la wax lii. Maa la ko wax de.
Wala wóolu nga?
Te yaa ngi ci biir.
Waaw.
Kon nañ vaar.
Wóolu nga sa bopp.
Dugal ma vaar.
VAR ku ne dugg na fa de.
Nañ avancé. Te 3-0 laa lay laal de.
Te doo encaissé.
Déedéet.
Kii moo gëm boppam. Tey boo ban góol ngay seetaan yow?
Maa ngi nii, man ñëpp. Waa Sénégal ma ñëpp.
Ah. Tey mel ni nga may proposé wala Gomis nga may proposé wala?
Boo sentir yow.
Ja, man ko Gomis laa sentir.
Waa, nañ ñëw ci Gomis kon.
Ayca, mu ngi noonu, Gomis a ngi noonu. Ñu xool, nee na nag du encaissé, 3-0 la ñu indi. Askanu làmb ñoo woote tey mu neex. Waaw, mu ngi noonu. Ginnaaw ba ñu amee capitaine d'équipe bi, am nañ gardien de but bi, waaye kii nag moo waral équipe bi taxaw. Kii mooy coach bi. Soxna si, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Astal Baara.
Astel Baara, macha Allah. Astel Baara, tey yaay indi Super Mberaay.
Waaw, maa ngi Super Mberaay.
Yaay coach bi.
Maay coach bi, waa.
Wóolu nga li nga classe?
Bu baax a sax.
Wóolu nga say joueur?
Wóolu naa samay joueur.
Indi nga bi loo indi, victoire wala match nul?
Non, victoire laa indi, Yàlla tere ma match nul.
Ah, kon doo nii la xale yi.
Non, du moom moromu xale yi yow tamit.
Loo ñuy proposé si score tey, boo doon dóor xale yi, ñaata nga leen di dóor?
3-0 rek wala 4-0.
Góol bi nee na 3-0, yow nga moom si beneen bii 3 wala 4.
Waaw.
Sa défense wóolu nga ko, sa attaque wóolu nga ko, sa milieu terrain wóolu nga, sa banc.
Moom daal samay xale entraîné naa leen bañ baax.
Même ñi war a dugg deuxième mi-temps.
Lépp macha Allah, xoolal dóor mu dal rek.
Kon nañ xool fa la war nañ.
May xaar.
Heure bi ngay xaar. Arbitre bi kon moo si des, nañ xaar coup d'envoi.
Waaw, kon jeex na.
Jërëjëf. Waa kii nag joueur la si biir équipe bi. Soxna si, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar.
Numéro 16 nga laal de.
Moom laa ragal lu ko daal.
Ah, yow ban joueur ngay seetaan?
Man ñëpp laa teg yaakaar, ñëpp laa yaakaar.
Yow ban poste ngay football tey?
Man maay milieu terrain.
Milieu terrain 6 ngay football wala 8 wala 10?
Maa ngi si 10.
Wala ah, yaa ngi si 10.
Maa ngi si 10.
Kon yaay séddale bi.
Waaw, maa koy séddale.
Mais xale yi tey dañoo mel ni la dañ leen a gën a pare de, wala gisoo?
Non, loolu teg bett la.
Da ngeen fa teg jeexal.
Maa la ko wax de.
Kon booy tey dañuy ñàkk.
Ragaluñu loolu.
Yéen a fa am loolu.
Ñoo ko fa am.
Ñaata ngeen may proposé si score? 2-0 wala 3-0?
Waaye ñu def leen 5-0.
5-0 dina ñaaw de.
Non, li ma la wax mooy am teg pet ñoo ko fa, ñoo ko fa.
Yéen daa mel ne da ngeen a xoo de.
Non, xale yi ñu ngi suñu ginnaaw.
Da ngeen a xoo wala da ngeen ñëw naturellement?
Naturellement, naturellement. Naturellement.
Kon Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Léegi léegi.
Xewal.
Mu ngi noonu. Ah, dama dëpp équipe bi nag, damaa jóge si ñi nga xamante ne mooy super, ñëw si les jeunesses de Dakar. Soxna si, nuyu naa la.
Fay naa la, sëñ bi.
Yaay góor.
Ay góol bi, waaw.
Tey yéen ak Super Mbeeraay yéenay football.
Waaw, ñooy football lu neex.
Lan ngeen indi si score?
Lu bëri. Lépp surprise lay doon.
Yow doo encaissé ko?
Man damay encaissé lu neex.
Ah.
Ak sëñ Saliou. Dañuy encaissé lu neex, amul ragal. Dañuy ñëw dóor 5-0 laa leen may.
Kon yéenay gagné.
Ñooy gagné bu neexee Yàlla.
Incha Allahu rabi, léegi léegi match bi commencé.
Bu soobee Yàlla.
Nañ xool. Ay jaja, waaw, mu ngi noonu, capitaine équipe bee ngi ne. Soxna si, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Tur bi nan la?
Maguette.
Maguette, yaay capitaine équipe.
Maay capitaine bi, waaw.
Maguette, tey yéen ay Super Mbeeraay, yéen ay football, est-ce que ñeme ngeen leen?
Non, ñii dañ leen di gagné bu soobee Yàlla, incha Allah.
Ñoom nee nañ 3-0 la ñuy doon.
Garaaw, ñoom nañ dëkkee wax bi rek. Am problème.
Yéen ngeen dëkkee Lan?
Ñun ñi dëkkee bii.
Yow, ñaata nga may proposé si score?
Man fii 5 ba 10 rek.
10 bëri na de. Wàññi leen.
Non, 5 ba 10 rek.
Kon nañ xool léegi léegi.
Waaw, baax na, am benn problème.
Ay jamaat naa sax bu ngi. Aja gaay, mu ngi noonu. Ah, nga xamante ne Tafa Production moo ko organisé fii nga xamante ne mooy stade Alassane. Ah, mag si jigéen ñi. Ah, Super Mbeeraay ñooy war a jàkkaarloo ñi nga xamante ne ñooy les jeunesses de Dakar. Waaye max bi, polémique bi bëri na torop. Waaw, parce que xale yu jigéen ñi, ñi nga xamante ne ñooy les jeunesses de Dakar, nee nañ ñee ay dañ leen a gagné, ñoom ay taay fil lan. Wax ji nag bëri na, waaye yaakaar naa arbitre léegi mu soufflé coup d'envoi bi, match bi démarré. Doon jaay léegi mu lambu, xaar leen ko léegi léegi. Suñu people, ah, tey ñun neexal ko ba mu neex. Arbitre bi nag Abo Gadiaga la, bu leen ko fàtte, mooy ndaa kooku mooy. Waaye kenn du Tafa si initiative bii mu jël tey, tuddee ko ay nit, ambiance bu neex, match bu neex fii lay xewe. Xobar xobar moo leen ko te càndum la mag bi. Mu ngi noonu. Ah, tey nag, ah, macha Allah, dama sama xarit ki nga xam yàgg naa ko ruube match la ba julee ak la ba yett yi. Fall, maa ngi ziar.
Waaw, ñu ngi lay fay, di la delloo ziar.
Waaw, tey da ngeen organiser loo xamante ni maanaam dafa raar ci lawbe, mooy match jigéen. Initiative bi lan la?
Waaw, lim doon mooy bëgg a fexe boolewaat ñëpp nekk benn, te yombul woon nag, ndax biñ koy def jaar nañ ci lu ne pour mu sotti, mais gars yi ñoo si jàpp. Ku ci mel ni Tafa mi ko jiite. Waaw, lu métti métti nit bu sonnee dara waxal ko ko. Waaw, di gërëm xale yi jigéen ñi, sonn nañ. Bu la neexoon ñu ne di ma def lii, amul fulla, amul fayda, mais am nañ accord pour def ko, te am nañ ci plaisir te bëgg nañ ko. Te lii kaf ak ree la, day gën a boolewaat law ba yëpp benn lañ. Law bay nekk Dakar, ñu dëkkul Dakar ñëpp, bu julo beeg bu yett bi ñëpp benn lañ, te ñun ñëpp benn lañ.
Est-ce que xale yu jigéen yi nga xamante ne ñoo fi ñëw, muy mag ñi, tey seeni borom kër pour ñu bàyyi leen, est-ce que yomboon na? Xale yi tamit seeni waajur pour ñu bàyyi leen, est-ce que yomboon na?
Waaw, yomb toon, mais biñ demee ba xam ni fulla ak fayda la, amul caaxaan, kaf ak ree la, dañ leen ko acceptel, parce que sa soxna bi nga nekkal ba muy xale ba léegi war nga xam jikkoom, te nit buy def lu bon du ñëw ba si biir. Te lii mënta ñàkk, fierté la, day gën a boolewaat ñëpp nekk benn, ndax kenn gënul kenn, lawbe bu na lawbe benn lañ. Di ñaan buñ ko mën a def chaque at wala mois, dafa neex, plaisir la.
Dëgg la, xolu lawbe boo xar lawbe nga cay fekk. Mais tey est-ce que yéen a ngi pare waajal match boo xam te diggante lawbe julo yi la ak lawbe yett yi?
Ñu ngi koy waajal ba ci région yi sax, bu ñu mënee am jigéenu Kees, jigéenu Kees, jigéenu Ndar, plaisir la rek, du ñàkk fu la, du dara. Benn temps bi ñu am di ko def du wàññi dara suñuy mbir. Te tamit di remercier affaire bi dafa réussir, dama cee kontaan man. Ndax ñu bëri yaakaaroon du agsi fii, mais nit loo bëgg rek da nga koy bëggee gëm, boo ko gëmee suñu borom jàppale la si. Plaisir la ak bégte daal.
Àdduna yëpp a ngi lay seetaan, sunu people. Lan ngay wax sunu people ak man bi nga xamante ni sa nawla la, sa rak, sa xarit la, sa mbokk la?
Waa Sunu People site la boo xamante ni bi social la, xeebul kenn.
Fu leen nit woo ñu dem. En plus ñoom li ñuy def mën nañ ko, xarañ nañ ci. Bu leen neexoon ñu facturer nit ñi wala ñu leen di jéem a xeeb wala ñu leen di tuutal, mais seen oyofte ak seen mbaax ñu ngi leen di ñaanal nañ dem ba sut ci site yi ba doon ay télé télé yu bari ba am seen i mbiri bopp, loo xam ne fierté la quoi, dañ cee kontaan. Mais Yàlla baax na daal, buñ ko yàggee def rek yéen dinañ leen yàgg woo ngeen koy représenté parce que fierté ngeen ci wane. Di gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp, wasalaam.
Aïcha, mu ngi noonu, Tawfekh ah neex na, ñu ñëw seetaan match bi léegi. Pour mu nga gagné, waaye nag incha Allahu rabbi lépp leer coo noonu. Défenseur bi, waaw kay, mu ngi noonu. Waaw, door na ba daanu, door na ba daanu. Waaw, mu ngay dribblé. Waaw, ndeysaan, jàkkaarloo nag góol bi, ndeysaan, luy 1-0, 1-0 pour Soup, pour les Jeunesse de Dakar. 1-0, 1-0, 1-0 pour le but, but pour le numéro 10, but pour le numéro 10. Aja, numéro 10, numéro 10 bi tijji na ka, numéro 10 bi tijji na kay, numéro 18 mooy quatrième minute. Numéro, non, astafurlah, numéro 18 bi, numéro 18 bi dugal na 1-0. Bal bee ngi noonu si arbitre bi. 1-0, 5 minutes lañ see mu dugal. Sama buteur bi ziar na.
Maa ngi delloo ziar.
Ma ne yaay capitaine équipe bi.
Billaay, gisoo bii bu rëy bi ma fi dugal.
Daa mel ni waxoon nga ko de.
Des na, pareeguñu.
Ah, da ngay dugalaat.
Day gën a neex.
Mais est-ce que doo organiser waat sa équipe bi?
Non.
Li nga bëgg ñoom dafa lagul.
Amaguma ko. Billaay, li ma bëgg marquage à la pilote laa bëgg, mais amaguma ko.
Marquage à la pilote.
Tous.
Mais toolu jub.
Da ngeen
égaliser. Di door.
Ah, da ngeen di remonté.
Ñun ñooy door, ñooy remonté.
Ndeysaan, loolu dina neex.
Serigne Touba dañ leen di door. Ñoo leen mën.
Baax na.
Ñu dugg.
Match bi li neex mooy coow li, coow li moo ëpp match bi, coow li, coow li moo ëpp match bi. Même équipe la, borom maillot bleu yi ñooy dugg. Waaw, mu mel ni buteur bi foo ma jëli ko. Xool kan moo dugal. Waaw, mu mel ni lépp Sunu People lay xewee. Nee naa la ñun dañuy génne loo xamante ni du ko génne tey match lawbe yi jigéen ñi. Ah, kii nag dafa mel ni moo dugal deuxième bi. Soxna si, tur bi nan la?
Mata la, Bata.
Bata, gis naa ñu lay génne bu Safa di lay génne nga ne ko may ma tuuti, dafa mel ni bii bi da nga ko sentiroon.
Dama ko sentiroon, dama bëggoon dugalaat beneen bii.
Da nga bëggoon dugalaat beneen.
Ñoo leen mi ñi ay ndëkkate lañ.
Ah, te yéen ay lan ngeen?
Ñu ay taay fin lañ. Ci ñun.
Ah, Macha Allah, mu mel ni 2-0.
ndëkkate yi.
Ah, tey maanaam bii bi nan nga ko dugalee? Da nga ko.
Coup franc. Coup franc la.
Nga dóor ko.
Ma dóor rek mu dugg.
Ma mu ngi noonu. Te yow ban jour ngay suivre?
Kan man? Ronaldo rek laay suivre, Cristiano. Moom rek laay topp.
Cristiano Ronaldo lay topp. Bu dugalee coup franc kon wàcc na. Ñu xool deuxième équipe bi nga xamante ne moo dugg. Dañuy égal, dañ leen égaliser wala ñoom dañuy dolli. Ayca, mu ngi noonu. Noonu. Ayca, mu ngi noonu. Tey nee naa la lépp li nga xamante ne moo fi xew, daje bi Sunu People ñëw fii, ki ko waral kii la. Xoolal la boo xar la nga siy fekk moo grand frère Moustapha Production, nuyu naa la.
Siyaar naa la. Yow sama waay nga, sama rak nga, sama xarit nga.
Tafa, initiative bi lan moo tax nga jël ko ak kañ nga ko ak ndax metti woon na wala metti woon?
Waaw, man dama yàgg bëgg ay affaire de organiser nag, te Xam nga li sama xel rek laay organiser. Waaw, ngir bëgg ñu bëgg. Et puis xam nga, waaw, askan lawbe moom, xam nga, dafa nekk askan boo xam dañoo riis. Waaw, loolu lañ ci jublu rek ak bëgg mu baax, bëgg ñëpp juboo, booloo doon benn. Metti woon na ko au début, metti woon na trop, ndax xam nga jiite dafa metti, lu la ngay dégg, mais sant Yàlla tant que réussir na si jàmm ak salaam.
Macha Allah, nga jël ay xale jigéen yoo xamante ne ñii am na borom kër, ñii seeni waajur. Est-ce que bàyyi pour ñu bàyyi woon ñëw football si, est-ce que yomboon na?
Waaw, yombul, yomb na.
Surtout ñi nga xamante ni seen borom kër nekk.
Waaw, yomb na, yombul, ndax parce que waaw, entre nous, ñun la, benn famille bi la, loo tax mënut jafe. Waaw, te lii dafa nekk benn affaire ba fay ba àdduna di tukki, te dañuy ñaan ëllëg bu ñu fekkee feneen ñoom ñu koy def di ñu fàttaliku, seen xol di neex. Loolu lañ ci jublu rek, mais du waaw, wax dëgg Yàlla.
Tafa, àdduna yëpp a ngi lay seetaan sunu people. Lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo fi nekkul ak ñi nga xamante ni ñoo la war a mën a jàppale sa lii, parce que dafa métti?
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga mbir moom boo ci nekkee dem da nga koy gëm. Waaw, Yàlla moo waaw, jël na lépp te ko si Yàlla ak gën a bëgg mbokk, gën leen a fonk, gën a xam ñoom ñooy ñan. Tamit di si passage sama jabar Maguette. Waaw, mu nekk tamit koo xam ne man maa ko bëggal sama bopp. Mu nekk xale boo xamante ni xale bu ma respecté la. Sama jabar mu ngi États-Unis, maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko wax ni bés bi tey jii nii moom rek laa ko tuddee. Di sant Milku So Malikal. Malikal mooy borom bés bi, dafa génne dollar yu bëri def ko si bés bi.
Mooy parrain bi.
Waaw, parrain bi Malikal, ñu ngi koy may, di ko may waa Amérique yëpp, waa Italie, Espagne.
Ayca, parrain bi, est-ce que xam nga nag may boole ak moom mu doon sama géer, man en tant que lawbe, parrain bi doon sama.
Waaw, Malikal mooy loolu. Malikal da lay bëggee, di bëggee ki ne mu ndaw borom France, Mala Badior, yéen ñëpp maa ngi leen siyaar.
Mais Tafa, match bi dépassé wu la tey nga foog?
Waaw, dépassé na ma, ndax parce que foogu moon ni nii lay mel. Gis nga nit ki booy def dara rek jiital ci yéene. Waaw, ndax samay mbokk lan, entre nous quoi, ñun la sunu bi. Waaw, yal na Yàlla yokk xéwal yi nag. Waaw, ñu.
Waa sunu people ak man mi ak sama caméra.
Waaye yéen xanaa sant leen rek, ndax parce que génnu ma ci yéen. Man géej wala laa juddoo, yaroo fa, màggee fa, mais li ma am lépp ginnaaw Yàlla Pikine laa ko amee. Waaw, Pikine maanaam ku ma xam Pikine moo tax nga xam ma fi laa créé samay affaire yu bëri. Kon sant julli ci yonent bi, te xam ne tamit xama lu munul ñàkk la daal, aduna moo demee noonu. Waaw, te ñu booloo waat, jàppante waat. Waaw, maa ngi sant Maga Fall bu baax, sama jabar ah.
Macha Allah, ah, kii sama grand la. Tafa, yal na la Yàlla jàppale. Ñu xaar leneen incha Allahu rabi ak sunu people international, àdduna yëpp a suivre. Tafa, jàmm ci yow. Naa ay ca gars yi mu ngi noonu. Ah, tey nag sunu people dañoo woon ñëw fi nga xamante ne mooy stade Alassane Djigo. Ah, Alassane Djigo tey kenn moo fi organisé woon, muy Tafa Production. Tafa Production nag moo organisé woon match de gala boo xamante ni si xale jigéenu lawbe yi la woon. Tey nag yaakaar naa xol sedd na. Premier mi-temps bi nag ak ñi nga xamante ni ñooy waa Jeunesse de Dakar ñoo mënoon 1-0. Yàlla def ñu mi-temps ñu dugalaat deuxième bi, waaye dañoo changé équipe. Dafa mel ni seen xel dafa daloon, ñu génne équipe boobu dugal beneen équipe. Ñi nga xamante ni ñooy waa Super Mbaydaay mujjee ñëw égaliser muy 2-2. Kon nag ñu jàpp ni match bi amul li nga xamante ni mooy ndam, ndam dikkul, ndam demul, ndam dikkul. Danoo timboo, maanaam danoo match nul. Xobar xobar la woon ak sunu people, ànd ak woon ki nga xamante ni mooy sama caméraman, sama cadreur. Waaye nag damay nuyu ñi nga xamante ni ñooy waral lépp. Kooku mooy kan? DJ Yves, taalibe radiyallahu taala anhu, ah, Cheikh Ibrahima Niass. Macha Allah, Yàlla sa jàmm yàgg. Yow jeune bu fi làqatu yaa ko génne. Waaye nag sama xarit mafia bi, waa Géejawaay, gàddaay bi, rawatina Sira Njóobeen bi, ah, dama fay dugg rek bégee fa ki nga xamante ni mooy Dabakara, borom Ndakaaru bi, Dabakara borom parfum yi. Bàyyi leen parfum yi ngeen di jël, dee leen jënd parfum yi. Dama loolu la déclaré. Ah, kooku nag da ngeen ma koy may ndax su ma xeeñee lu neex à cause de moom la. Géejawaay, gàddaay, comico, rawatina waa Cité Ndiobène, ku fa xeeñ lu neex Dabakara la, moo la ko distribué. Sant Yàlla bu baax, julliwaat si yonent bi, santaat suñuy juróom benn waajur, sunu yaay, sunu papa, sunu yaay papa mag yaayam, sunu papa papa mag yaayam. Moor xobar xobar la, anti stress, kontaan reetaan mel ni ku nu joxotaan si poxotaan leer na jaara bu sa borom poroxaan. Li jeexul dugg fa, te li duub si nag bi xajul si cin li, te li si cin li ku ko teggi ku ne coow da lay topp. Sama cadreur bi Capot bi, ndaanaan bi, le caméraman du peuple, kooku mooy Thiandoum borom Ndakaaru, Thiandoum borom Colobane, Thiandoum le caméraman du peuple. Suñu people yaa ko téye sa loxo. Ayca, mu ngi noonu, lu séeréer naan afaxa jeex na.